Waa ca jërë ngeen jëf mbokku internet Live Sénégal TV, comme niñ ko baaxoo di defee, ñëw war a waxtaanee après CAN bi li nga xam ne ay polémique la jóge ci. Mais d'abord grand bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaa ngi ci Live Sénégal TV, naka yite?
Maa lay ziar grand bi, yaa ngi si jàmm bu baax, di leen delloo njukkal yëpp, waaw.
Jërëjëf. Dañ jóge ci CAN bi, coowal prime, coowal gaynde 2022 yi, El Hadj Diouf daf ci def sortie, mu ne nañ leen jox terrain ñu leen yoral, mu def polémique. Fédération sénégalaise bu football génn na moom tamit riposte. Mais d'abord kaddu El Hadj Diouf yi, ñii ne manduwul, ñii ne warul wax yooyu, ñii ne maanaam nañ ko waxtaanee. Naka nga ko jàngatee en tant que internationaliste bi mu doon d'abord?
Waaw, di rafetluwaat bu baax kàddu yi. Waaw, El Hadj Diouf moom maanaam ka 2002 ñoom seen génération def na li ñuy def, ñëw nañ, dëgg la, indiwaat nañ, ñëw nañ defal ñu nañ 2021 lu exceptionnel loo xamante ne maanaam ñëpp a ko rafetlu. Lépp lu leen wax ci terrain yi, loolu noonu dañ leen ko war a jox parce que du sens, mérite la. Waaw, ñoo mérité moom am seen terrain, yor seen xaalis, parce que lu leen defaral rek amuñu, ñun amuñu seen fay, parce que 2002 ba léegi ñoom ñoo ngi topp équipe bi, ñun ñoo ngi gérer. Maanaam ñun tamit lépp lu leen jox rek, bu dee ay sénégalais lañ, ay góor lañ, dañoo war a rafetlu loolu, jot delloo leen loolu noonu tamit, delloowaat leen njukkal, parce que ñun bu ñu amoon leneen lu ëpp loolu noonu tamit dañ leen koy jox, mais loolu la état bi mën a fayee, mu jox leen ko rek.
Ok, am ci benn concert mun naa ko tuddee, mu ne moom moom ak état, Youssou Ndour moom ak état, mu indiwaat polémique parce que ñeneen dañ jàpp ne maanaam dëgg la international la, mais yenn yi muy wax ci ay kàddu, El Hadj Diouf ku ko xam maanaam xam ne gaynde la, mais kàddu yooyu nit ñi di ko ciy ŋàññ. Est-ce que gis nga ne maanaam dafa juum ci kàddu wala comme référence la na doxal comme nañ ko xamoon ci moom?
Waaw, El Hadj moom li mu daan wax rek, comme loolu lu mu mës a wax rek, maanaam ŋàññi nañ ko fi, terewul ku nekk.
Nitu polémique.
Waaw, nitu polémique la. Loolu noonu bu ñu ko jàppee, parce que moom loolu la xam, day neexal, day ambiance, day def lépp. Am na yenn yoo xamante ne nag boo xamee ne moom noonu la mel, doo ko topp ci loolu noonu. Mais El Hadj Diouf moom yàgg nañu jooyloo, yàgg nañ ko fi waxal lu nekk, te terewul li ñu ko daloo waxal booba léegi amul kenn ku si tegul bëtam. Dañu doon nax rek naan lii lay def, moom gën na leeral, te moom lu mu wax loolu mooy dëgg. Instant bi man de loolu laa jàpp, ak samay morom tamit bëri na ñu jàpp loolu tamit, waaw.
Léegi laataa ma la bàyyi, fédération sénégalaise bu football dafa génne communiqué, mu wax ne kàddu El Hadj Diouf yi muy naan nañ ñu jox terrain, loolu ça n'engage pas la fédération, mais ça engage seulement moom la personne de El Hadj Diouf. Est-ce que tey El Hadj Diouf, gis nañ geste bi mu def ci Sadio Mané ci CAN bi, bi ñu naan bal bi war nañ dóor ak waruñu dóor, est-ce que Sadio Mané wala El Hadj Diouf tey bu demee ba fédération bi di naan li nga wax ça engage que toi, est-ce que warut a gën a ratax seen diggante, parce que mbooloo mooy doon?
Ah, El Hadj Diouf man mooy li ma lay wax rek, yëfu grandeur la def rek. Waaw, loolu noonu tamit bu doon bu dee ku ko xamante ne maanaam ak li nga daj yëpp si yoon, loolu noonu du dara, du doon dara si yow, parce que day ñëw dañoo laaj xam-xam rek mu dolli ñu, te li mu wax noonu tamit bu demeewul noonu tamit mu amaana mu gën a ñaaw si ñun tamit. Waaw, dama gis ne yëfu grandeur rek la def instant bi nii. Waaw, loolu moom dañ siy rafetlu bu baax a baax.
Léegi prime yi, ñii ne nañ 75 millions dafa bëri, ñii ne non, gaynde yi jar nañ ko parce que dañ doon représenter toute une nation. D'abord ba lan mooy sa première réaction ci loolu laataa ñu tëj? Bëri na, bëriwul, polémique bi noo ko gisee?
Mooy li ma la waxoon rek, mooy loolu maanaam buñ amuñu seen fay, parce que gis nañ seen maanaam gis nañ taxawaay foofu noonu métti na, xam nga ba gis nga Krépin ak Ousseynou Niang, ñeneen ñi ak Pape Matar Sarr, gis nga ñooñu li leen jar a dal foofu noonu, xam nga ne bakkan xaalis boobu mënu ko jënd. Waaw, kon donc bu leen mën a defar rek, ah ñun ko ànd nañ si quoi, kontaan nañ, waaw.
Jërëjëf, looy tàggatoo ak tur bi, rappelé ñu encore.
Waaw, man Ousseynou la.
Ousseynou.
Ñu am gën ma xam si Ousin quoi.
Ousin.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Acamaan ci jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateur Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, comme ni ñu koy defee altine bu jot. Tey ñu ñëwaat di ko moom di ki nga xamante ne mooy Kara, mu doon citoyen Sénégal boo xam ne day wax xalaatam, wax gis-gisam ci réew mi ni muy doxee. Tey nag li ñuy teg ci table bi mooy que ne propos polémique El Hadj Ousseynou Diouf, ancien internationaliste bi nga xamante ne la mu jàpp mooy que ne nguur gi am na li nga xamante laataa ñu joxe leneen nañ joxe terrain yi nga xamante ne waroon nañ ko jox suñu gaynde yi. Waaye beneen bi tamit la mu jàpp mooy que ne moom ak état, Youssou Ndour moom ak état. Mbir mi nag fédération sénégalaise bu football génneen nañ ci benn communiqué di ci àddu. Mais d'abord comme ni ñu koy defee chaque altine bu jot wala mercredi bu jot, dañ koy baax mu nuyu mbokku téléspectateur ak internet yi. Gannaaw bu ñu amaatee mbégte di la gërëm, di la sant ci temps bi nga baax ngir waxtaan ak ñun. Grand Kara, maa ngi lay nuyu, na leen ngay nuyoo mbokku internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV. Asalaamaaleykum.
Yàlla julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm borom seen bi, di gërëm waa télé bi, di gërëm téléspectateur yi koy seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Kara, doon nga koo xamante ne gis na ma ne wala am naa njort ko ne da ngay bàyyi xel sport wala yenn yi xew ci réseaux sociaux yi. Kàddu El Hadj Diouf yi la mu jàpp mooy que ne nguur mu Sénégal yoroon na gaynde yi ay terrain yoo xamante ne na leen ko jox ba noppi. Beneen bi ci dekk, El Hadj Diouf, coow yu bëri na ci moom. D'abord, ban jàngat nga am ci kàddu yi ak coow bi?
Waaw, donc El Hadj Diouf, comme man vidéo bi déglu naa ko, parce que affaire bi man dama ko gisee ñaari facette, parce que am na président bu fi nekkoon ñu koy wax Ibou Ndafa, mook El Hadj Diouf ay link la ñu woon, ba ci Youssou Ndour moom muy wax ay link la ñu woon. Mais Youssou Ndour moom ak état, ban genre langage la? Youssou Ndour daa judd fekk fi état moom koy wala kon buy wax na ne Youssou Ndour moo mag Jomaay ak Sonko, na wax loolu, mais pas Youssou Ndour moo mag état. État, Youssou Ndour daa judd fekk ko fi, ay baayam ak i baayam ak judduwaat fekk ko fi, keneen ak keneen judduwaat fekk ko fi, ba ci sunuy baay juddu fekk ko fi. Kon ay dèjà Youssou Ndour moom ak état yooyu amul sens. Comme lan mooy problème pour El Hadj Diouf? Na wax li mu war a wax, yem fi mu war a wam, jëf li mu war a jëf, mu jeex, wasalaam, waaw.
Léegi kàddu yi ñenn ñuy jàpp ne maanaam dafa wax nu mu warut waxee parce que dafa am mbiicoox mbaaloo ci ak état bi ne en tant que international, ñeneen ñi ne warut a féete, maanaam jour daal sa carrière da nga koy préserver. Est-ce que El Hadj Diouf mu ngi ci lañ ko doon xaar, wala yow bu fekkee am nga noo xam ne gis nga ne taxawaay bu mu waroon def la te defu ko, lan la exactement?
Non, El Hadj Diouf moom, man ci maanaam sama gis-gis, su jëfee rek nga naw ko, mais bu waxee rek ñenn ñi nga xeeb ko quoi, parce que gis nañ ni mu def ci CAN bi, ni mu doon joxe kii. Te man pourtant barki dem rek laa ko doon wax ak sama benn waay fii nii, may leen El Hadj Diouf mi ngi joué rôle bu garaaw ci équipe bi, parce que fu ñu dem lu mu tàng tàng mooy njëkk a génn, mooy njëkk a xam nga dugg ci terrain bi, mooy njëkk a wàcc. Maa ngi ko doon suivre de, bu ñu demee, bu ñu duggee ci oto bi sax, moom mooy njëkk a wàcc ci bis bi. Ba ci Congo sax, El Hadj Diouf moo njëkk a dugg ci terrain bi di woo booy naan leen kii. Kon loolu noonu mu jàpp noonu waroon na ko mën a continuer, mais pas muy ñëw di boole ay état ak kii ak ay état ak yooyu noonu, ay El Hadj Diouf na yam fi mu war a yem, parce que moom instant bi dañoo jógee ci Coupe d'Afrique, mu war na fa lu rafet, ñu jël ko, ñu war a jëm ci Coupe du monde. Ci loolu la ñu war a focus, mais pas ay kii moo mag kii, kii moo mag kii, kii maa loolu noonu amul sens. Na concentré ci sunu booy Coupe d'Afrique bi ñuy ñëw, ñu mën a def feu flamme, xam nga, man cee àgg fu sori, donte buñ ko mën a jël minimum sax bu ñu àggee final, xam nga mu baax ci ñun daal. Mais mu xool fi muy teg tàng ak li muy waxaat lépp, mu di ci bàyyi xel baax, parce que jour bu mag la, def na lu nekk ci football ba booy ñu ci bari, ku ci mel ay Lamine Camara, ay booy El Hadj Diouf ci moom la ñuy roy. Mais bëggee ñëw taxawee nii rek, bëgg a jaxase booy yeeg ak état beeg wala yii nii, Coupe du monde bii di ñëw mën na cee def benn effet.
Dina ñëw ci li mu wax ci terrain, mais ñeneen ñi dañ jàpp ne li mu indil Sénégal ci ay manoore, ay ndam, ñenn ñu gis ne ay Pastef lañ leen tudde, ah, comme ñuy tontanteeg ñoom. Ñenn ñi ne waruñu woon tontu, ñii ne El Hadj Diouf moo wàcc àndam, ñii ne maanaam, mais lu mu mënti def nañ ko jéggal parce que nañ jàpp ne dérive la.
Waaw, d'accord, loolu xam na lu mu mën di def nañ ko mën a jege, mais moment bi ñu toll nii def na li mu war a def ci CAN bi ba ñibbisi, mais daa wàcc fi mu àndam, ni ñu koy waxee na dafa wàcc àndam, parce que am toll dafa wàcc àndam mooy li ma la waxoon léegi rek, daa war a focus ci Coupe du monde bi, gën a encouragé booy, gën a ñax booy, gën a yokk booy, gën a yokk booy doole, parce que instant bi nii jël nañ Coupe d'Afrique, miin nañ ko ji, parce que jël nañ ko ñaari yoon, mais liñ mësul jël mooy Coupe du monde, wala ñu dem fa ba àgg foo xam ne équipe bu africain mosu faa àgg, mu ñëw dooleel booy yi seen ginnaaw. Man moom gis naa ne am na njariñ ci équipe bi ci ay jëfam. Waaw, mu ngi leen servir moom ay di fa def lu extraordinaire. Mais kon bu mu ci boole affaire bu man, pour man affaire bi da cee bëgg a boole affaire politique, te affaire bi la sport laajut loolu, sport laajut politique. Waaw, sport laajut politique moom.
Léegi ci loolu nag, sur le vif du sujet, dafa daal di wax ne équipe nationale du Sénégal laata muy jël ay terrain di ko maywaat, na jox terrain yi nga xamante ne Macky mayoon na ko gaynde yi. Kaddu yooyu ne ko nga dégg, ñeneen ñi sax jàpp nañ ne maanaam ñii dañoo nguufaan suuf si, war a bañ a jox gaynde yi seen kii. Est-ce que ban njàngat ki am ci ñoo xam ne dañ waxoon projet bi maanaam transparence et consort? Est-ce que El Hadj Diouf boo waxee ni xel yi duñ sikki sàkk ci nguur gi fen?
Waaw, xel yi dañ sikki sàkk, moo tax ma wax la loolu, moo wax li ma la wax sama njëlbee rek. Moom dafa amoon ak link Macky Sall, Youssou Ndour amoon ak link Macky Sall. Bu ñëwee taxaw tey ne na état bi joxe, day mel ni Jomaay daa ñëw dindi terrain yooyu. Te man lonte lu may ñàkk ànd ak Jomaay, ànduma ak Jomaay, Sonko laa àndal, mais li ma wër te wër mënul taxaw yow jour yi dem gagné ji Coupe d'Afrique, ñëw nga jox leen plus de 75 millions, jox leen ay terrain yu dul jeex, ñii di nga kaas naan yoon laa ji yoon. Kon wóor kon du ñëw ne day nangu terrain. Te man terrain yi amu ci lu ma, mais dégg naa ci ay nit ñu ne terrain yi boo demee palais ba génn nañ ne jox nañ ko joueurs yi, mais xam nga joueurs yi mënuñ taxaw naan suñ terrain ni suñ suuf nii, xam nga mënuñ taxaw di kaas loolu. Mais loolu bu ñu ko amee, moom li mu war a def mooy waxtaan ak booy ndax.
Ngeen jëf. Dañuy jëlaat beneen intervention jëm ci li nga xamante ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité sportive. D'abord professeur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, Cheikh Ahmed, maa ngi lay La fay di la gërëm aussi, parce que gis naa ni lépp lu am da ngay ñëw pour ñu sottante ci xalaat. Donc yaakaar naa loolu confiance la. Donc yàlla na bu yaakaar tas ci kenn, yàlla na bu yaakaar tas ci àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Jërëjëf, am na solo. Ah, ci li nga xamante ne mooy li gën a samp ci wàllum actualité, bokk na ci les propos polémiques de ki nga xamante ne mooy El Hadj Ousseynou Diouf, nekk ab gaynde, ancien internationaliste. D'abord, ban perception ngay am bu ñu déggee moom la mu wax mooy que ne prime yi nañ leen jox li nga xam mooy seen terrain yi leen joxoon laataa ñuy joxaat leneen? Propos yooyu de vice versa, naka nga ko jàngate?
Waaw, man dama ko yéex a déglu sax, parce que man El Hadj Diouf moom, d'habitude show ma ci ay affaire am quoi, si sa forme de communication, sa forme d'être, maanaam ay affaire am man daf ma xawut a dugg quoi. Malgré nag il reste un international bi nga xamante ne dafa liggéey lu bari ci wàllum football. En plus am na image ak statut bi nga xamante ne aussi jox na ko image football. Te yaakaar naa ne génération 2002 ba tey, ku ci bëgg football, d'une part moom am na ci part de responsabilité. Footballistiquement, les Sénégalais l'aiment et l'adorent, mais en terme de personnage, et mën naa ne nit ñi bëgguñu ko quoi, sowuñu si moom, parce que du royukaay, du royukaay. Parce que boo xoolee, yaakaar naa El Hadj Diouf, bu muy toll ci diggu dooleem, amul kenn ki nga xamante ni tey boo xoolee ay nawleem, kii du Samuel Eto'o, kii du Drogba, ñoom ñoo tolloo woon, je pense ñoo bokkoon génération. Mais tey ñooñu dañ ko raw ci lépp, ñooñu dañ ko raw ba ñooñu niveau bu ñu nekk ak moom niveau bu mu nekk bokkul. Donc ce qui veut dire que ni ñàkk doon exemple moo ko yóbbee. Ñooñu moment boobu dañ toogoon di liggéey, am maanaam am benn relation bu humanisme ci seen dëkk. Tey boo xoolee, contrairement ak ñooñu, moom dafa amoon benn folie bu mu nekkoon, foo caaxaan, affaire yooyu noonu. Donc man El Hadj Diouf, il est du genre bi nga mënu ma conseiller quoi, mënul wax tamit aussi li ma métti. Peut-être mën na heurter sens su ñeneen ñi, le fait que mu tudd état, parce que ñu bu waxee rek ñun xam nañu allusion bu muy def. Il ne parle pas de l'état en tant que tel. Bu ne yow yaa mag état bi ñuy jóg kenn bu ñuy siiw kenn siiwul. Donc il parlait de Ousmane Sonko bi récemment. Mais tey Ousmane Sonko, même bu fekkee ni 10 ans la def ci Sénégal, moo ëpp 100 ans El Hadj Diouf njariñ ci Sénégal, parce que nu ñuy conscientiser bokkul, image yi bokkul, nu ñuy refléter bokkul. Malgré nag il reste l'un des meilleurs joueurs de tous les temps du Sénégal, loolu moom da nga ko koy nangul. Waaw, man je l'accepte tel qu'il est quoi, wax dëgg neex Yàlla. Mais El Hadj Diouf en terme de personne, moralement yokkalu ma dara, physiquement yokkalu ma dara, au contraire il me dérange parce que.
Jërëjëf, il te dérange, am na solo, dañ ciy dikkaat. Mais quand tey wax na affaire kii, moom laa njëkk a laaj li nga xam ne moo jëm ci wàllum terrain yi, mais ci lan la war a mën a sukkandiku pour wax ne moom ak état, ci ban bannière peut-être, parce que donte nit mënut a nit a liggantu moromam.
Waaw, xam nga man bind naa ci sax, nee naa nit du ëpp réewam. Man loolu yàgg naa ko, xaw ma ndax danga ciy bàyyi xel. Je le dis toujours et tout le temps. Donc tey moom bu newoon Youssou Ndour yaa ëpp Sénégal, mooy li ma la wax rek, dañuy xam ni sénégalais lay waxal. Mais moom il voulait indexer Ousmane Sonko. Donc ce qui veut dire que moom dafa foo ba pare bëggaat nekk di daw si ginnaaw nit ñi pour amaat li mu amoon. Mëntul nekk, c'est impossible. Nit ki, maanaam nit ki da ngay am ngor, am gëm Yàlla, am doylu. Maanaam man tey su ma fooyee ba ñàkk, damaa war a am ngëm ak yàqinu nangu ni man maa def lii. Khadim Ndiaye, dama ko déglu si interview, mu wax benn affaire, nee na Mendy moo leen gën a professionnel.
Ancien gardien.
Ancien gardien. Nee na Mendy nu muy jàppee bal sax c'est différent ak ñoom nu ñu doon jàppee bal. Kon da ngay xam, nee na Mendy il est préparé professionnellement contrairement ak ñoom. Donc kooku nangu la. Mais El Hadj Diouf mënul nangu ni il a échoué. Tey même bu fekkee ne Yàlla mu ngi koy suturaal ba léegi mi ngi am, mais il a échoué lamentablement, parce que ñoom Eto'o tey ay référence la, ñi ngi def ay nit, ñi ngi fay. El Hadj Diouf ban nit la embauché fii? Kan la jël di fay? Peut-être mindaanam. À part loolu, El Hadj Diouf amul benn entreprise wala leneen li nga xamante ne tey mu ngi koy def côté média, tu vois. Donc am na li nga xamante ne nit ki boo ko deful, waroo taxaw di xalab wala waroo taxaw di wax yenn affaire.
Ça veut dire maanaam d'accord nga ci au durant de sa carrière, mais après carrière am il a lamentablement échoué ci ni muy doxal.
Gis nga, El Hadj Diouf il a échoué lamentablement même si fin carrière am, parce que transfert bi mu jógee Lens dem Liverpool da ko offrir loo, parce que xaalis bi leneen ak leneen. Foofu la El Hadj Diouf yàqoo quoi. El Hadj Diouf bu muy nekk Lens, nit la, liggéeykat la, xeexkat la, ñëpp seetaan nañ ko Lens. Mais au delà de bu muy jógee foofu nag, ci la échoué lamentablement, parce que dafa dem Liverpool.
Xaalis dar ko transfert boobu yàgg. Je pense que année boobu noonu moo doonoon bokkoon na si transfert yu gënoon a cher. El Hadj moom da koy wax sax parfois, da koy namoo sax ay lekkaguma sax sama xaalis Liverpool. Donc ce qui veut dire que euphorie boobu moo ko sonaloon, dugal ko ci yu bari. Mais El Hadj Diouf moom, franchement parler, il n'est pas un modèle bi nga xamante ne sénégalais war nañu copier ci moom. Moom nag bu jàppee ni moom moo sut état, c'est parce que moom xelam moo tuuti.
Ñu nangul ko ko.
Moo toll noonu. El Hadj Diouf daa tuuti mentalement, psychologiquement, moralement, moo tax moom moo.
Diouf dina la tontu dagg wala mais Diouf dina la tontu, xam naa loolu. Mais fi ñu koy jeexalee, ah, gis nañ li nga xamante ne fédération bi nee nañ loolu ça engage que El Hadj Diouf. Est-ce que ñoom waruñu woon booloo def benn, donte bokkul ci fédération bi, ak prime yi nga tënkal ma ko rek? Ñii ne nañ bëriwul, ñii nañ bëri na, ñii xeeb ko, ñii ne jar nañ ko. D'abord laataa ñoo tëj.
Waaw, man côté prime yi moom, xam naa sénégalais yi bëri dinañ ma ci mere parce que man ànduma ci.
Doo ci prime?
Déedéet. Man tey j'aurais voulu que état bu Sénégal tey, joueur bu nekk am na zone bu mu jógee, au lieu que nga koy jox xaalis ak leneen, nga ne ko yow il faut nga doon ambassadeur si sa zone. Yow bu fekkee ni Saint-Louis nga dëkk, da ngeen di béy comme par exemple melon wala le du genre, dinaa la jox ay terre, jox la espace suffisant, yaa ngi dégg, yow nga dem uti say promoteur, nga ñëw liggéey. Sadio Mané, Casamance nga dëkk, yow Crépin, ainsi de suite, Lamine Camara, ñoom kii am na suuf, am na liggéey. Je vais vous léguer des terres, dinaa leen jox lii ak lii, ngeen dem uti seen promoteur, ngeen ñëw def li ngeen liggéey, ngeen dugal seen poche, ngeen nekk ay actionnaire majeur biir Sénégal, ngeen nekk ay promoteur, ngeen nekk ay homme d'affaires aussi Sénégal. Ñi uti ay partenaires ñooñu.
Ay opérateur.
Ay opérateur. Donc man, pour man loolu moo ëppoon sens. Tey nga jëlaat suñu xaalis te yaa ngi naan ñun ñu serrer les ceintures ba pare. Booy Yàlla suturaal na leen, amul luñ ñàkk ak loo mënti wax, amul ñu ñàkk. Yal na leen Yàlla may lu ëpp lii parce que yéene nañ leen ko. Mais aussi réew mi mënul métti, Sénégal métti, ñëpp di kaas métti bi, nga naan ñun population lambda mi nañu serrer les ceintures ba pare, ñële nga ne leen il faut ngeen dindi les ceintures, ngeen noos. Non, mënul nekk.
C'est impossible.
C'est impossible.
Jërëjëf.
Waaw. Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Cheikh Omar, Cheikh Ahmed, comme d'habitude rek. Xam naa ni tey moom da ngaa xaw a yàq kii bi waxtaan bi, mais beneen yoon mooy daax.
Ngeen jëf. Dañuy jëlaat beneen mbokku internet. Sang bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Tur beeg sant bi, foo dëkk?
Maa ngi tudd Mbaye Babacar, dëkk Wakaam, Cité Avion.
Yow sama sëriñ nga. Après CAN bi dafa am ay polémique yu ci juddu. El Hadj Diouf mu ne nañ delloo joueurs yi, maanaam gaynde yi, seeni terrain, mu jur polémique. Ñii ne nañ war na ko wax, ñii ne waruñ ko wax. Yow ban lan nga ci gëm?
Comme ñu delloo gars yi seen terrain yi la Macky Sall joxoon. Ah, terrain comme ñoom lañ ko joxoon, lañ leen ko jox. Mais moom, pour dire vrai, maanaam affaire yi dafa bëri trop.
Daa bëri.
Daa bëri moom. Dëgg la, joueurs yi yelloo nañu lu ne, joueurs yi moom defal nañu lu ne quoi, mais dafa bëri. Wax dëgg Yàlla daa bëri. Voilà, parce que am na ñenn ñu ko yelloo, daara yaa ngi fi, maanaam hôpital yaa ngi fi, néew doole yi bëri nañ fi quoi. Dëgg la, loolu war nañ see jàpp. Joueurs yi dëgg la ay jàmbaar lañ, mais tamit war nañ xool.
Def l'essentiel.
Waaw, voilà, noonu la demee.
Léegi moom dafa ne moom moo mag état, parce que dinaa ñëw ci baatu bëri na bi pour ñu xam exemple, nga indil ñu quelques yeneen explication. Mais mu ne moom moo mag état, nit ñi jàpp ne peut-être dafa yéem boppam wala dafa naw boppam. El Hadj Diouf, dimension sportive am ak fi mu toll ci àdduna bi, ban point de vue nga ci am?
Mais El Hadj Diouf lu mu wax leer na, dafa ne moo mag état, mais yamu ji. Bu mu ne moo mag état, nee na bu ñuy liggéey état liggéeyul.
Ah, foofu la ko teg.
Foofu, ah, comme loolu la si teg rek, loolu la ñuy gis. Comprendre nga?
Yow waxkat nga de.
Ah non, ah, waxkat nag dëgg la, nit ki moom bu waxee ba xam wax yi fu mu koy yemale, yow yemale ko foofu quoi, bu fa andi dégg-dégg ba romb fa mu wax. Voilà, léegi dafa ne état maa ko mag, moog Youssou Ndour te yamu fa, ndax ñun bu ñuy liggéey ñoom liggéeyuñu. Waaw, nañ ko xoolee foofu mu jee jëru coow loolu kese.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi prime de match yi daa am ñu jàpp ne dafa ëpp, ñi ne ëpp ñu, parce que sénégalais, de la part des sénégalais, le président Diomaye joxe ne 75 millions, fédération 61. Yow lan moo ciy sa gis-gis exact?
Ah, 75 bi xëy na joxe ba pare, ñoom ñoo ko moom, mais pour beneen yoon quoi, maanaam am na ñu ko gën a yelloo. Wala boo joxee joueurs yi 75 millions ba pare, état bi tamit balaa ñoo gëm ne dëgg-dëgg askan bi ñun ñoo leen supporter. Équipe mooy dem football, mais ñun ñooy supporter. Waaw, mais ñun ñuy supporter tamit ak ñiy ñaan hôpitaux yi, am na ñu soxla loolu quoi, ñooñu rek seen ñaan dafa am solo, Yàlla xam na ko. Mais loolu yëpp amul solo, comme xës nañ maye daal, maye nañ ko. Mais pour beneen yoon, état bi même bu maye ba pare nag gëstu néew di doole yi. État bi toujours dafa war a gëstu.
Parce que nit ki moom boo jiitee rek da nga war a gëstu ñi nekk sa ginnaaw, parce que ndaw yëpp ay jàmbaar lañ. Parce que boo gisul ndaw yi yaa ngi cag-cag, am na ñu yor seen métier di cag-cag, ñii toxuñu gensuñu, mais ñii ñi ngi liggéey. Comme xam nga ne ndaw yi am na lu ñu bëgg quoi. Comme état bi tamit bu gisee, maanaam bu gisee booy nangu nañ liggéey, dafa war a teg booy loxo. Fii nag maa ngi dégg booy naan nit, maanaam ndaw yi dañoo manqué liggéey, ndaw yi manqué wuñu liggéey de. Voilà, xeeb liggéey moo fi am, parce que ku fi dem Europe liggéey booy bañ di nga liggéey. Man maa ngi nii ouvrier la, mais bu doxul maa ngi si leneen. Maa nañ liggéey quoi. Après état moom na defar dëkk bi, état pour dëkk bi la, mais nekkul pour nit ñi. Mënul nekk yow kilifa si biir kër, mënoo régler ñëpp sa biir kër, rawatina état bu jiite benn réew, mënul nekk. Kon ñun ñooy dimbalante suñu bopp.
Gannaaw kàddu Diouf yi que ne moom ak état, que ne maanaam nañ delloo gaynde yi seen dëkkuwaay. Léegi Fédération sénégalaise de football daa génne benn communiqué, mu ne loolu ça concerne que la personne de ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf. Est-ce que waruñu def benn wax benn, donte bokkul ci fédération bi, football bi daal politique mën na am coow, mais politique maanaam football bi doon benn ñuy waxtaanee mbir mi quoi, parce que tamit ay référence la ñu ñëw.
Sénégal li war a doon benn daa bëri si politique beeg si football beeg si lépp. Fii nañ bàyyi maanaam kenn bu génnee wax ku ne ji jéem a xëcc booram. Loolu moo tax dëkk bi métti de sa waay. Wallaahi, parce que da ngay gis ñoo xam ne ñoo la mag fuuf jiite la ba pare di doxal noo xam ne jaaduwul quoi. Léegi état bi joueurs yi dañ leen mayoon seen terrain, xës na maanaam luñ la xës a may yaa ko moom. Buñ leen ko joxee dañ leen ko war a jox, buñ la ko joxul tamit dañ leen ko war a jox, mais ñoom seen moomeel la. Mais en tout le temps état buy jël yenn décisions yi na sóoraale ci ginnaaw quoi. Comme xës nañ leen jox moom ñoo ko moom nekk, waaw nañ leen bàyyi ñoom quoi, nañ leen ko delloo, ñoo ko moom. Ndax joueurs yi tamit ñoom li ñu leen may lu ñu bëri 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 seen famille, seen ñoom tamit lu ñu yor yor seen famille am na ñu yorul. Kon bu ñu leen joxee 75 millions wala terrain yi, maanaam mën nañ ko partager seen biir njaboot yi, loolu yëpp mën na dimbale askan wi. Mais tamit état bu dimbalee joueurs yi, bu bëggee nit ñi gën ko naw, nay gëstu askan yi. Te joueurs yi nag li ñu leen may ñoo ko moom, peut-être nag li ñu leen may dañ koy dugal seen biir njaboot. Voilà, parce que man tamit su ma signoon pro, suñu mayoon ay terrain mën naa xool sama ko mbokk boo xam
Nga ma ci may man mi sax. Dañuy jëlaat beneen intervention. Sang bi champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la siyaare aussi, ak di leen jaajëfal aussi, parce que ay borom baax ngeen aussi. Yéen ñuy ñëw bàyyi jël seen temps di ñëw fii nii si pour interview ñu, waaw.
Tur bi naka la, foo dëkk?
Tal Délire, maa ngi dëkk Wakaam, biir Touba Wakaam, waaw.
Jërëjëf. Dañ jóge ci CAN, nit ñi di ko feete, mais am na yenn détails yuñ ciy wax. El Hadj Diouf gannaaw mu def sortie mu ne mbalaa ngay may ay terrain da ngay joxe li Macky joxe woon ba pare, muy terrain, di tudd le président Diomaye. D'abord mu indi ay kàddu, ah nit ñi indi ay coow ne El Hadj Diouf lan lay wax nii, nit ñi di feetu muy wax kii. En tant que sénégalais, noo jàngatee kàddu El Hadj Diouf?
Si, El Hadj Diouf il a parfaitement raison, wax na dëgg, wax na loo xam ne lu garaaw la, parce que boo gisee ñu egg fii nii ba ñuy kontaan di jubilé, Lions yee tax, gannaaw Yàlla quoi, ñoom la. Parce que tey jii nii dañoo yóbbu nañu fu kawe quoi en fait. Parce que ñun gàcce bi lii bu fekkee ni erreur amoon na si ñun, gàcce boobu noonu du xaj si ñun. Donc El Hadj Diouf lu mu wax, wax na dëgg, te loolu moo war a am aussi si man.
Ok, ñu gis ko ci benn image mu wax Youssou Ndour, mu wax ne Youssou Ndour moo mag état, man El Hadj Diouf maa mag état. Ñii ne nag ne day gaaruwaale. Léegi de ce fait El Hadj Diouf mën nañ ko méngale ku mag état, wala boog dañ koy jàppee comme koo xam ne daal représenté na réew mi fu mu fu ci àdduna bi?
Moom tamit leader lu mag la woon, moom représenté na Sénégal fu kawe aussi, jël na Sénégal foo xam ne yóbbu na Sénégal, dafa yóbbu Sénégal foo xam ne kenn mësu koon xalaat woon. Xëy na Yàlla moo ko dogalul comme Sadio Mané lu mu jël nii ñaari trophée yi, mais El Hadj Diouf tamit moom leader la si biir Sénégal, moom lu wax Sénégal moom dinañ ko bàyyi ak loxoom parce que
Léegi moom Fédération sénégalaise de football dañoo génne communiqué, ñu ne El Hadj Diouf li mu wax ne nañ ñu jox terrain yi, loolu ça engage que sa personne, ñoom seen yoon newu ci te nañ lañ ci génne. Est-ce que El Hadj Diouf mun na nekk ci fédération boo xam ne, wala même bu fekkoon ne dafa bokk ci fédération bi, mais est-ce que warul di demandoo di waxandoo ba bu génnee lu mu wax ñu ne fédération bee ko wax, wala lu fédération bi wax ñu ne Diouf ànd na ci, mais est-ce que polémique war na di am seen diggante?
Non, polémique warul kii seen diggante, parce que moom lu mu wax ay moom, maanaam par exemple moom la concerné aussi. Lu muy wax ni yëpp dafa xam, maanaam fu leer la koy teg, fu leer la koy teg. Te moom lu mu wax de aussi, comme je suis d'accord avec lui aussi, parce que lu mu wax si wàllum terrain bi, joueurs yi mérité nañ ko bu baax a baax, te dañ ko war a mérité aussi, voilà.
Ñee dañuy jàpp ne Football bi, gannaaw bi ñu jëlee CAN bi, pour une dernière question, ñu ne mbir mi dafa daal di ëpp 75 millions nga koy jël di ko jox benn simple joueur, na ma Yàlla baal. Beneen bi ñu ne ak 61 millions yoo xamante ne fédération bi jox na leen ko, plus de 100 millions ñu koy jox joueurs yi. Est-ce que ñii di critiquer loolu dañoo xamut football wala dañ comprendre wala dafa ëpp wala ëppul selon sa gis-gis yow?
Si, ëpp na ëppulul, ëpp na ëppul, parce que tamit Diomaye dañoo xiif aussi.
Dañ xiif.
Sonn nañ de. Waaw, sénégalais yi moom sonn nañ trop trop trop, ndax réew mi moom mu ngi dox mais doxagul quoi. Waaw, gisaguñu suñu bopp, mais joueurs yi tamit ñooñ mérité nañ loolu, mais ñoom tamit am nañ lu raw loolu aussi quoi. Mais ñun jeunesse bi, ñun sonn nañ trop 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 trop. Waaw, xiif nañ trop, surtout ñu tiktokeur yi aussi. Ah, sonn nañ de.
Ok, jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ok, merci. Maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Sama compte mu ngi tudd Taldrir, maa ngi wax si américain yi di la, maa ngi nekk influenceur bu ndaw si biir Wakaam, si Sénégal aussi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, kontaan naa si yéen. Waaw, jaaw XXXTentacion.
Jot na buñ ci jot ñu jéem a ñu saisir seen avocat mu dem lijjanti loolu immédiatement, ñu jox booy seen terrain li leen Macky Sall waxoon pour mu maa ngi juum sax naan Macky Sall leen Ibou Ndafa waxoon ne moom la leen di jox, ñu jox leen ko mu dem. Parce que man ku ma xas ba bàyyi rek bàyyi naa la quoi man.
Da nga bàyyi Macky?
Non, yàgg na, yàgg na.
Yaa ñu ngi naan mu dellu 2029 de.
Non, dellu si man Macky, man Ibou Ndafa daa am loo xam ni sax waroon naa ko jox, parce que Ibou Ndafa man li nga gis nii ñetti yoon laa ko mas a gis. Ñetti yoon laa mas a gis Ibou Ndafa bët ak bët. Benn bi bi muy ñëw Touba que sëñ Alaaji Baara di jooy naan boo ci waxul Macky Sall dina ma tëj.
Mooy jooy.
Waaw, boo ci waxul Abdoulaye Wade dina ma tëj. Booba maa ngi toog, mën naa la wax yére bi mu soloon, oto bi ko indi. Bi mu demaat wut campagne 2011 bi muy dajewaat sëñ kër sëñ Sidi Mokhtar, maa ngi moom ñoo fa daje. Man bi mu ñëwee maa ko ubbil buntu bi mu dugg. Beneen bi bi mu kañee fii la romb yor saako ceeb bi naan na ñetti yoon yooyu laa ko mas a gis bët ak bët. Te jëlee rek amoon naa affinité pour dem ak moom, mais booba Ablaye Wade la 100%. Ma jéeg ko jógee ci Ablaye Wade, xam ne ma dem ci Sonko, parce que man li ma gëm ak li ma nekk laay wane. Même boo bu Youssou Ndour bu nekkutoo sama woykat mu romb fii nii, wóor na Yàlla du ma fi ma toog, du ma fa bouger, parce que du sama leader, ànduma ak moom. Man noonu loolu laa gëm. Man si maa laa benn yoon laay tooy.
Waaw, ngay tooy, am na solo Kara. Léegi ci kàddu yi ba tey, fédération sénégalaise bu football génne nañ benn communiqué, nee nañ El Hadj Diouf sur le fond et sur la forme li mu wax maanaam engagé wul fédération bi. Démentiment fédération bi, est-ce que El Hadj Diouf du xat bu fekkee ne day gunge lu ne te moo fédération bi waxuñu benn même langage?
Non, loolu moom man li ma neex nag ci xaw a neex ci moom, xam nga day am nit ñoo xamante ne nii tey nit moo leen di yóbbaale wala nit ñëw demal waxal ma naa, mais El Hadj Diouf moom xam naa ne du genre boobu. Ay dañoo bëgg a wax li génnal waxal ñu ko, déedéet. El Hadj Diouf li mu sentir, li mu bëgg a wax, li mu gisal boppam lay ñëw taxaw wax ko, li mu bëgg a wax lay ñëw taxaw wax ko. Mais ak fédération bi warul mën a demee noonu sax, ñoom war nañ mën di ànd di booloo di liggéey, parce que daa li ma la daa am luñ dëgmal, muy coupe du monde lañ dëgmal. Dama bëgg ñu dem Sénégal def fa jaloore boo xamante ni africain mosu koo def ci sax. Imaginez pourquoi pas buñ booloo woon nekk benn bañ finalu coupe du monde africain. Est-ce que africain mas naa final coupe du monde? Mosul am. Waaw, buñ ko finaaloo tey daanaka ñokki ko jël sax ñoo yem. Kon loolu la ñuy sàkku ci ñoom, loolu la ñuy xaar ñoom, moo ànd ak fédération bi booloo nekk benn te bàyyi yenn détails yi ñuy dugg nii nangam naa, parce que lii nii mën na dem ba indi def impact ci fédération bi de. Parce que El Hadj Diouf daa xam fédération génn ne li mu wax moom la engagé. D'accord, man gëm naa loolu de. El Hadj Diouf li mu bëgg a wax lay wax moom, mais mook fédération bi warul demee noonu en tant que fi ñu jëm nii nii. Ma bëgg daal ñu amaat ci jàngat bu baax a baax, booloo nekk benn, ànd liggéey coupe du monde ba dem ñu def fa jaloore, ñibbisiwaat, indilaat ko sama premier ministre bi Sonko ak kii ci tees.
Waaw. Donte Diouf mun na juum, mais gis nañ Sadio Mané gannaaw bu mu waxee ne Mamadou Niang ak ki nga xamante ne mooy Claude Leroy ak ki nga xamante mooy El Hadj Diouf, ñooñu ñoo ko waxoon ne demal nga football. Ça veut dire Sadio Mané mu ngi servir équipe bi, mais li mu juum nii, est-ce que du tax ñenn ñi maanaam di ko maanaam est-ce que du jur gàllankoor ci ndaw ñi nga xamante ne dañ ko defoon référence? Donte dafa juuma, est-ce que dina motati la mu doonoon, wala boog lan lañ war a copier ci ñoom ndaw ñi ak lan lañ war a bàyyi ci doxalin, parce que nit motul?
Waaw, non, loolu day am, nit motul. C'est que man nag dama xaw a nekk benn nit. Man su ma la xasee ba jàpp nii, soo ma defalee lu baax ba ma jàpp ko, même ëllëg soo ma defalee leneen du ma xool loolu de, la nga ma defaloon démb ba ma jàpp ko laa gis. Mais Sénégal yëpp noonu la ñu war di doxee nag, duñ xool ni nii di tey rek, parce que ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum. Yaa ngi dégg? Mais kon nit ki da nga koy jàppee ca lam la defaloon démb, nga bañ koo jàppe lim def tey. Soo ko defee rek yaa ngi ci norme bi, waaw.
Léegi El Hadj Diouf, dama dégg ci benn ministre mu ne dem na Màkka war a julli, GMI ne ko doo fi julli, ne ko foo dëkk, mu ne maanaam mu ne Sénégal, mu ne ko dëkku El Hadj Diouf, mu ne waaw, mu ne ko acca kon jullil. Ça veut dire nit mun nañ ne El Hadj Diouf may na nit yoolu julli bu fekkee Yàlla nangu na julli boobu ngir jëmmam. Léegi lan la ñu war a mën a rappelé wu ci moom, xam ne dafa juum, baal ko lii nii nga xam ne def na ko?
Non, mooy comme loolu ma wax ne bëri na rek. Man fu football nii bi ma koy commencé wër ay 2002 jàpp 2003 nii, Man menam El Hadj Diouf dong laa xamoon. Bu ñu waxee ne ma naan la ki tent bopp bi, man boobu rek moom laa njëkk ràññ ci football. Moo nekk sama joueur, moo nekkoon sama joueur bi. Man El Hadj Diouf laa amoon ci joueur, Cristiano Ronaldo, équipe nationale Sénégal, Royal mooy sama équipe. Jeex na, parce que boobu dama ma ne la noo ki tent bopp bi rek laa ko xàmme woon ci moom. Kon moom de am na ay actes yu nice ak yu rafet yoo xam ne yu mu daan def. Xam nga yooyu noonu, man yooyu laa gën a jàpp ci moom, ci yooyu laa gën a nawee ak ni mu bëggee woon Serigne Saliou ak yooyu noonu laa gën a jàpp ci moom. Ah, te ba léegi nii loolu laa ko téye, waaw.
Laataa ma la bàyyi tey, maanaam nan la ñuy mën a def ngir tàqale sport, pour mu doon dernière question, sport ak politique wala sport ak diine? Parce que mbii coog mbaalu da ngay gis joueur buy politique wala fédération bu ñu naan diw day politique am déet, Yàllaa xam, mais dama jàpp ne war nañ mën a tàqale ngir réew mi mu dem jëm kanam.
Ci maanaam nag, xamal naa ne koo gis muy boole sport ak politique rek xamul sport. Waaw, koo gis muy boole sport ak politique xamul sport. Sport ak yëfi boppam, politique ak yëfi boppam. Sport mënul ànd ak dara. Sport c'est la sport, politique c'est la politique, bokkuñu ñoom ñaar. Mais moo tax koo gis mu koy kii rek, jàppal ni kii di ko boole nii xamul sport. Sport moom boo ko xamee doo ko boole ak dara. Xam nga Krépin Diatta, maa ngi dégg barki dem mu koy wax ay yenn booy naan leen non sport nii. Moo tax ma su ma gisee gëmu ko sax ñu naan sport booy ko booleeg jigéen du dem nii. Déedéet, da ngay xam fa nga ci war a yem. Man ñi ma xam ñi ñu ci bëri ñoo xam dañ daan entraîner midi, matin, soir, ba nii may wax ak yow amuñu gel, amuñu te mënuñoo sori ci sport bi, muy ci làmb jeeg basket beeg. C'est que day am loo xam ni suñ borom moo la ko ciy wërsëgal. Krépin Diatta lan la wax booy amoon naa gel, mais dafa am fu ma doon yem ak moom. Te gis nga boo dee sport di entraîner, soo ñëwee nii tëdd nelaw rek ngay gis. Mais sport boo ko def te dul entraîner, foo jëm da ngay commencer di bëgg a doxale. Mais imagine boo sonnee, lan ngay gis? Doo gis lu dul tëdd. Boo tëddee da ngay nelaw. Man mii jaar naa ci ay at, mais boo xoolee da ngay xam ne xel boo demee entraînement ba sonn, boo ñëwee lekk ngay gis, boo lekkee da ngay tëdd for force, doo dem fenn. Benn semaine bi benn yoon nga ciy am jot, muy samedi bi, dimanche yaa ngi waajal pour matinalu waat. Kon sport nañ xam lan mooy cadre sport ba pare donc di ko jéem a boole sport ak politique, du ñu benn.
Jërëjëf, am na solo. Ki ñuy bokkal jeetaay di Kara, doon koo xamante ne day wax xalaatam ak gis-gisam ci réew mi. Kara, xam naa waxtu bi da dab nañu, mais à travers cela dañ lay sigil ndigaale ci liñ bokk, mu doon accident bi nga xamante ne am na ci péage bi. Man personnellement gis naa Ayoba Faye, suñu confrère ca Walfadjri, dugal ko, mais ma la koy jaale ci liñ bokk.
Waaw, kooku suñu benn xarit la Seex, parce que ñi fi am permis ñëpp moo leen ko wutal. Di ko jaare jabalam Ndeela, di ko jaare xaritam Mam Moussa, di ko jaare xaritam Seydina Ousmane Moussa mi nag Ousmane ñu wax Ousmane Ndiaye. Ñoom ñëpp ay xarit ñëwuñu sax, xam naa ci lañ dem ci levée de corps bi yooyu lañ dem ak yooyu, ak di ko sama grand bi nga xam ne Zal fa laa demoon léegi, mu doon ma wan vidéo yeeg yooyu. Moom xaritam la moom kii, mais man jabaram sax laa gënoon a amantel xarit comme moom. Mais tamit ñi ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe mbool ak mboolem ko fa nekk. Te xam ne daal affaire bi métti na trop, mais ñi ngi koy jaale suñu bopp, di ko jaale waat léegi yëpp, di leen nuyu ñoom ñëpp nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, wasalaam. Di nuyu tamit borom télé bi, xaw ma ko yow laa gën a, mais tamit maa ngi koy nuyu bu baax, parce que gis naa geste yi, maa ngi suivre yeneen émission yi am yëpp nii, même vidéo yi koo ko yónni sax mu xam ne affaire bi jàll na nice. Mi ngi naan daal mu dem ban nekk ay télé, ngeen nekk journaliste, borom cameraman nekk cameraman bi gën a mag. Ñu ngi leen koy ñaanal daal ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na ci yow mbégte bu baax.
Ok, jërëjëf waay, jërëjëf waay.